Wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal taalibe yëpp, di ziyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo ñuy teewlu ci Kennal Ahmadou TV. Dañu teewlu fii ci TikTok bi, ñu fas yéene ànd ak yéen ngir waxtaan, indi ay laaye biir lenn ci suñu diggante ak mboolem jullit yépp, jëme ko ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, muy weer wi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Ñu fas yéene fàttaliku waaye waxtaan ci, yëkkat ci ay kàddu suñu diggante ak mbooleem yi nga xam ñoom ñoo ñuy teewlu yépp. Ñu fas yéene koo tàmbalee ngir waxtaane lu jëm ci weeru màgg wi, waaye xamle fàttaliwaat kan moo waral weer wi, lan moo waral bu ñu waxee 18 safar, lan moo wax safar bu ñëwee ñépp xam ni aw weer la wu ñëw boo xam dina wuute ak weer yu baree bari. Ndax weer wi ci la Sëriñ Tuubaa waxan xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye weer wi lay wax ba tey naan rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Weer wi lay wax ba tey naan salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin maxal xabsa wa safar. Loolu nag li ko waral mooy day weer woo xam ni buñ ci agsee xel yépp day ànd jamono ci lenn, xel yépp day ànd jamono ci jënn jëm, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu fas yéene def benn muqaddama ci kan mooy Serigne Touba, fan la feeñe jamono, ñan ñooy ay waajuram, waaye ci gan askan la bokk, ngir doog a mën a tàmbali waxtaane li nga xam mooy yoonu géej gi. Serigne Touba Xaadim Rasul mi ngi feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal ci atum 52, ñu ni 55, am ñu ni 53, muy 1853, 1850, am ñu wax loolu. Ci waajuróom mu ñu wax Serigne Mamour Anta Sali Mbàkke, waaye waajuram wu jigéen nekk Soxna Jaariyatullah Maam Mariama Bousso. Mu fekk bokk ci askan woo xam ne askan wu baax la, askanu jàng la, askanu jàngale la, waaye askan wu yiw la, muy askanu Maam Maaram Mbàkke. Nga xam ne boo ko toppee Sëñ Tuubaa, boo toppee askanam ci Mamour Anta Sali, dalay yóbbu ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit boo toppee aw askanam ci Soxna Jaaratullah, dalay yóbbu ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon day shérif. Noonu la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nettali ci Irwa un Nadim, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Waaye bi mu tolloo ci atum dal jàng moom Serigne Touba, Serigne Touba xaadalahu laahu Maxtaar lahu, am njàngam dal na ko comme ni ko doomi soxla yépp di defee ci zahir. Ndax moom li muy wax rek, xafistu ma anzalahul jalil xabla nuzulihi maa tartil, mooy sama mokkal naa alxuraan laata muy wàcc rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom bu fekkente ni dañuy wax ni dal nam njàng naan sëriñ sàngam jàngal na ko, sëriñ sàngam jàngal na ko, kon loolu dañ koy wax ci zahir rek. Waaye moom laata loolu yépp fekk na mu mokkal ko, fekk na mu xam ko. Waaye nag bu ñëwee ngir dimbali mbindeef, faaw mu wane, faaw it mu tegtale, faaw mu xamle ba kenn ku nekk mën a roye ci moom loolu. Kilifa yi nga xam ne jàngal nañ ko, mën nañ caa lim waajuram sëñ Maam Anta Sali Mbàkke, mën nañ caa lim Tafsir Ndumbe Mbàkke, nga xam ne maam la woon ci moom, maam la ci moom, ndax ndijaay la ci Soxna Jaaratullah Maam Mariam Bousso. Mën nañ cee lim tamit kilifa yu baree bari yoo xam ni sëriñ bi jaar na ci ñoom, jàng ci ñoom ci zahir. Waaye bi mu demee ba nga xam ni toll na ci la tajidanna ashadda nnaasa gadaawata lillazina amul yahud, ci isib boobu ci la ki ko doon jàngal sëriñ boobu nekkatul jamono, mu dem àggale am njàngam ci waajuram mu góor mooy sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke. Ndax sëriñ Mamour Anta Sali ku ne xamal na dafa nekkoon koo xam ne daf daan dafa yoroon daara di jàngale, ku ne xamal na loolu. Nekk na tamit xaar yi bu mag boo xam ne daan na àtte Lat Joor, daan na def it Lat Joor dëkk bu masaa dëkk ca wet ga, moom daan na fa am ab dëkk boo xam ni daan na fa sanc. Loolu moo waral mu sanc dëkk bii ñuy wax Mbàkke Kajoor, moom sëñ Mamour Anta Sali Mbàkke.
Sëriñ bi mu demee nag ba toll ci isib boobu, sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke àggale na ko am njàngam, àggaleel ko am njàngam. Sëriñ bi jàng ci moom ci xam-xam lu baree bari, ba nga xam ni dem na ba moom Sëriñ Tuba nekk wala bokk ci ñi nga xam ñoom ñoo raw ca daara ja ci lépp. Li ko waral mooy sëriñ bi, diir bi fi sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke di nekk, sëriñ bi amul woon benn benn yitte lu may jàng ak jàngale. Diir bi fi sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke di nekk, sëriñ bi daawul feeñal dara, daawul xamle dara, waaye jàngal ak jàngale rek la sëriñ bi nekke woon ci daara ji. Ba bi mu amee 30 at ci la sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke nekkatul jamono, mu nekkatu fi, ñu denc ko fee ci deqali. Sëriñ bi nag wóyale di yor daara ji nga xam ne moom la sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke yoroon, di ci jàngale, ànd kook ay mag. Te boobu sëriñ mi nga am 30 at, di ci jàngale, di xamle, di yare comme ni ko sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke daan defee. Waaye bi muy am 30 at nag ci la woote yoonu mag wi muy yoonu murit, moom Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa ku teel a yoore woote yoonu murit la, ndax bi mu koy woote mi ngi am 30 at. Ndax bis la toog ba mu yàgg, mu wax donga yi mu doon jàngal ak daara ja di leen: Rasulullahi ñëw na fi, xamal na ma ni ma bàyyil di jël sa dee leen ja, bàyyil di jàngale kese, waaye doo ci boole di yar. Daal leen wax ni: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Sëriñ bi daal di wax tamit donga ni leen: Rasulullahi loolu la ma wax, mooy naa yar di jàngale. Daal di wax nag ni: man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, toogal ñu woyale. Waaye képp koo xam ne jàng xam-xam képp moo la fi indi woon, am nga ndigalal yeewee ko. Am ci ñoo xam ni danoo yeewee ko ngir woyale seenum jàng, ndax nekkuñ danoo weddi, waaye jàng kes daf leen fa andi woon, tax ñu dem àggale seenum njàng ci yeneeni daara wala ci yeneeni barab. Ña nga xam tamit danoo ñëwoon ngir jàng kese, ñi nga xam danoo ñëwoon li sëriñ bi wax ñu mën ci ànd ak moom, muy man araada maa aradna fal yasir bi sayrina. Mag ñoo am ci ñoo xam ne toog nan jox ko seen bopp, ñu mën caa lim ñoom sëñ Adama Gueye, sëñ Mouhamadou Lamine Diop, Cheikh Ibrahima Daaru Sam, sëñ Massamba Diop ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Mag ñu bari ñoo xam ne daanan jàngandoo ak moom ci daara sëñ Mamour Anta Sali, ñoom ñu toog fa wéyal seenum njàng ci daara ji. Sëriñ bi yor yoonu murit ci 30 at, taxawal ko ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor, nekk fa di jàng, di jàngale, di yar, di xamle. Nga xam ni ba fi Lat Joor jógee, mag ñi sax ñi nga xam ni ñoom am na ci ñenn ñoo xam ne amoon nañ yitte wala amoon nañ bëgg-bëgg jël sëriñ bi yóbbu ko ci Lat Joor ngir mu nekk fa ci wetam di ko àtteel, waaye di ko jox ay di nekk ca wetam. Sëriñ bi nag moom nangul lool. Li ko waral mooy keroog bi ñu dencee sëriñ Maam Anta Sali Mbàkke ba pare fële ca Dexali, de mag mi ko doon jullee mi ngi tudd sëriñ Tayba Ndumbe Maar Silla. Bi ñu jullee ba noppi, mu ni: ana ayna Ahmadou Bamba? Fekk sëriñ Touba mi ngi ci catu mbooloo ma toog, waaye bi mu jigesee ba nga xam ni mën naa dégg li sëriñ Tayba Ndumbe Maar Silla di wax, sëriñ Tayba Ndumbe Maar Silla daal di koy jaale ki nga xam ne moo fi jógee, muy sëriñ Maam Anta Sali, daal di koy massaw, waaye dénkaat mbooloo ma, daal di xamal sëriñ Touba ni ko liñ bëggankat mooy nga ànd ak ñenn ci ñun ñu dem ca Lat Joor, nga jaale mu nga jaale ko, mu jaale sa waajur wi. Bu ko defee tamit mu teg la ci wetam, nga fay man di ko àtteel ak yi nga xam daan na ko defal. Sëriñ bi nag daal di wax ni, daal di tontu mag moomu ni ko: ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, jaal boobu tamit ñu ngi ñaan suñu boroom jéggal ko ak jullit yépp, waaye itam di rafet lu baax dénkaan yi nga xam dénkaane nga ko. Waaye sëriñ bi lam gàntal rek mooy la nga xam ne moom la bëggal muy dem ci Lat Joor, ndax sëriñ bi xam na ni kenn du dem ci bunti buur. Moo taxan mu wax ni: xaalu li yarkan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra ilmi wa diin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Sëriñ Tuubaa def ni wax nan ma ni ma boo deman fëgg bunti buur ya kat sam koom dana gën a yokk, taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin. Sëriñ bi ne la ma leen tontu mooy fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, man sama borom doy na ma te dooloo naa ko. Waaye man Sëriñ Tuubaa Soxlawuma wala waaye yittewuma lenn lu may xam-xam ak diine. Wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yujini. Man awma yitte, awma bëgg-bëgg lu may xam-xam ak diine. Sëriñ bi bi mu jugee foofu tamit nekk ci daara ji nga xam ni moom la yor ginnaaw fi waajuram nekkee, nekk fa ab diir moom Cheikh Ahmadou Khadim di jàngale di yar comme ni ko Rasulullahi joxe ndigal fële ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi noonu la nekkee, woyal ab doxam, woyal ab yitteem, di ko jàngale, nekk ci am 30 at ci tuur tànk moom Cheikhul Khadim. Waaye bi mu demee nag ba nga xam ni ay 40 atam jige si na, ci la am ndigal lu rëy lii nga xam ne mooy yoonu géej gi nga xam ne moo waral nag weer yuy tax ñuy wax mi weeru safar. Sëriñ Tuubaa diggante bi sanc na fi Daaru Salaam, sanc na fi Tuubaa, sanc Mbàkke Baari Jolof. Daaru Salaam la jëkk a sanc, waaye dafa dem sanc Tuubaa. Bi mu sanc Daaru Salaam, bi mu sanc Tuubaa dafa jël Daaru Salaam, jël dëkk boobu may ko Cheikh Anta ak 40 dong ak juróom-ñeent. Mooy Sëriñ Tuubaa rek nga jëkk a dégg sanc dëkk maye ko ngir nag dem sanc dëkk bi ñuy wax Touba. Bi mu sancee Touba tamit am fa ab diir ay atu néew, ci la ko Rasulullahi nag feeñu ci biir ci Touba. Sëriñ bi xamal ko wala Rasulullahi xamal ko ni ko war nga fii ak nangam ci weer war na la taggal tabal xutbu zamaan. Sëriñ bi fekk na moom bëgg na lu ëpp loolu, ndax moom li mu bëgg ci lu baax moom lu ci mas a doyal moom Sëriñ Touba. Sëriñ Touba lu baax lu ci mas a doyal. Tax na moom Cheikhul Khadim mu am yitte ngir génn ngir liggéeyal Rasulullahi, waaye génn ngir yanu yan bi nga xam ni képp ku ko masaa yanu demoo ak moom, képp ku ko masaa jëm seytaane yitte fexe na ba sottul ci yow. Ci la Sëriñ Touba bi mu deyaalee ak moom Rasulullahi xamal ko ni ko sa dëkk bi ñuy wax Touba am nattu mënu fee wàcc, ndax yow yaa ñaan sa borom ni ko sama dëkk bi Touba dama bëgg nga aaral ma ko ba bu fi fitna wàcc, bu fi balaa wàcc ci jóge ci fenn. Sëriñ bi loolu tax na mu génn dem sanc ab dëkk, dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari. Kon Sëriñ Touba ci nga jëkk a déggee ku dem sanc ab dëkk ngir xaar fa ay nattu. Kon Mbàkke Baari Jolof Sëriñ Touba bi mu koy sanc da koo sanc ngir xaar fa ay nattu, am fa 5 weer. Ci ni ko sëñ Musaa Ka nettalee ci Jazaa'u Shakuur, fa la nekk nag am fa ay weer ba ca weer wi ñu nekk muy weeru safar. Ci ni ko sëñ Musaa Ka nettalee ci Jazaa'u Shakuur, fa la nekk nag am fa ay weer ba ca weer wi ñu nekk muy weeru safar. Ni ah sama borom xamal na ma ni, sama borom xamal na ma ni araam na ci man may duggaat ci néeg bii. Ci la Sëriñ Touba ñu ciy duggaat ci kër gi. Ci la Sëriñ Touba nag mel war a wuy ji Ndar, am ndigal war a wuy ji. Fajar googu nag muy fajar gaaw di 18 fan ci weeru safar, nga xam ne moo waral màggal gi, moo waral jàmm ji, moo waral mucc gi, moo waral teraanga yi am yépp. Ndax sëñ Musaa Ka nee na ko bu dul woon ak sa dem gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niraan, te loolu lu wér la. Sëriñ Tuubaa fajar googu la gàddaay ni génn këram ak njabootam ngir war a dem Ndar. Waaye fekk na borom Ndar moom jabal na ab armée bu war a jóge Louga ngir war a ñëw jël ci sëriñ bi ci Mbàkke Baari. Sëriñ bi jóge Mbàkke Baari war a dem Ndar. Kon ñoom ñaar nag ñaar armée sëriñ bi mi dem dajeeg waa armée tubaab bi fi ñu daje, ñu ngi dajee fu ñuy wax Jeewal. Loolu moo waral tund Jeewal woowu ngay dégg, mooy sëriñ bi mi nga njëkk a daje ak tubaab bi Jeewal. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa bu yemoon ak tubaab bi foofu rek, Sëriñ Tuubaa fekkul ci àdduna moroom. Ndax bi mu dajee tubaab bi, tubaab yi amal nan ndigal ordre boo xam ne dañ leen bu ngeen demee bu bañee ngeen faat ko andil ñu ko, moom lu mënti xew na ñoom. Waaye bi mu dajee sëriñ bi ci Jeewal, sëriñ bi moom li mu wax jamono ju nekk rek mooy benn buur la am, benn kilifa la am, kenn koy digal muy def, kenn koy tere muy bañ, muy dul def, muy boroomam. Te boroomam jox na ko ndigal ci fajar googu ngir mu war a dem Ndar. Bi muy dem Ndar daje na ak ñoom Jeewal, tubaab yi wër ko gaw ko moom sëriñ bi, xamal ko ni kon nag ñoom seen yitte ak seen bëgg-bëgg lenn la, ak seen ordre bi ñu leen jox mooy na wuy ji wala. Ci la sëriñ bi nag Sëriñ bi nee na foofu la jëkk daje ak ku ñuy wax Iblis ci tund Jeewal woowu. Moom ngay dégg aya samini laaw inda Jeewal Iblisa is naadaytahu bi yaa wali naajeytahu bi yaa nasira yaa wali kafaytani Iblisa inda jeewali billaahi faaraxtu nasara jeewali. Li ko waral mooy sëriñ bi nee na tund woowu ci la jëkk daje ak Iblis. Iblis mi ngi fëq di daw di ñëw di wax taalibe ak doom yi naan leen toog leen, kee ma gis kenn doy ma ci ku dul sama bopp. Ko fi masaa ñëw damaa yónnee, waaye kee kenn doy ma ci ku dul sama bopp. Ndax kee mooy yaakaar lislaam, bu muccee lislaam mucc ba faw, waaye bu daanoo lislaam daanu ba faw. Ñëw wuti sëriñ bi. Sëriñ Tubaa tamit naan kee ma gis kenn doy ma ci ku dul sama borom. Sëriñ Tubaa suñu borom foofu la ko musale ci Iblis, Iblis wàccoo ak moom. Muy aya samini laaw inda Jeewal Iblisa is naadaytahu bi yaa wali. Sëriñ Tubaa nee na Yàlla naagaloo na waaye wuy na ma ci Jeewal bi ma ko woowee ci turam woow ñu wax yaa wali, ndax naajaytahu bi yaa nasira yaa wali kafaytani Iblisa inda Jeewal. Sëriñ Tubaa daane foofu Iblis. Tubaab yi nga xam ne tamit ñoo amoon ordre ngir ñëw jëlsi ko, sëriñ bi daane leen foofu ca Jeewal. Ndax ñoom dañoo amoon ordre ni ko nan ni ko ni nan jël sëriñ bi yóbbu ko, waaye sëriñ bi teewul waxtu tisbaar fa la ko fekk, tàkkusaan fa la ko fekk, timis, gee, fajar mu julli ba noppi. Ndax li ko waral mooy sunu boroom jox na ko ndigal ni day fanaan, te tubaab bi ñoom seen kilifa da leen jox ndigal ni sëriñ bi na ñëw léegi. Sëriñ bi nag li tax moom mu fanaan foofu ñuy wax Jeewal, sunu boroom moo ko jox ndigal ni ko nanga fa fanaan. Sëriñ bi fanaan foofu ci Jeewal, jullee fa waxtu tisbaar, jullee fa tàkkusaan, timis ak gee. Nga xam ni loolu rek Sëriñ Tuubaa bu ci yaman ñibbiwaat amul moroom, fekkul ci àdduna moroom. Ndax mosoo gis ndigal lu toll noonu, suñ boroom jox ko ndigal lu toll noonu, ay tubaab ñu jox leen ko te teewul ñoom ordre bi sëriñ bi moom ndigalu boroom rek la doon déglu. Mooy boroom moo ko jox ndigal ni ko fanaanal foofu ñuy wax Jeewal. Sëriñ Tuubaa fanaan Jeewal, ndax fa la julee tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fanaan fa ba fajar. Ci fajar nag la leen yéeg ne neen dem, ndax bi sëriñ bi toogee jàpp tisbaar la ñëw bëgg na mel ni ku koy jaay doole ak yooyu. Sëriñ bi ku ne xam na xar baax yi ko suñu borom may. Sëriñ Tuubaa tàggoo ak ñoom, nga xam ne sëriñ yi jógee foofa waam ab dafa ku wéyal ab doxam di jaar fi mu jaar ba ba keroog muy àgg fa mu jëm, di jaar fi mu jaar ba ba keroog moom muy àgg fi mu jëm moom sëriñ bi. Ndax bul fàtte ne sëriñ bi jógewul directement jeew Ndar jubal directement, jógewul Mbàkke Ba dem Jeewal Ndar directement, ndax jaar na Jeewal. Ku ne xam ne ni jaar na Kokki, jaar na Louga, dox ay yitteem yi bëgg a dox yépp ba noppi, jaar Louga, jaar Kokki ba mi nga àgg Ndar le 20 safar. Kon sëriñ bi mi ngi départ Ndar, mi ngi départ 18 safar, waaye mi ngi àgg le 20 safar. Diggante boobu yépp nag mi ngi wan ci ay li nga xam ne moom la ko boroomam digal moom sëriñ bi. Waaye bi sëriñ bi jugee foofu ñuy wax Ndar, sëriñ bi mu jugee fi ñuy wax Jeewal ba àgg Kokkeek fi mu jaar yépp, ba jaar Louga, dugg ci saxaar ba àgg Ndar 20 safar. Ku ne xam na ni Ndar ni fi Sëriñ Tuubaa xaalalahu llahu maxtaaralahu sauver l'islam, moom sëriñ bi ci Ndar ni fa Sëriñ Tuubaa sauver l'islam, kenn mës a gis lu mel noonu. Li ko waral mooy boroom Ndar ku ne xam na ni jamono jooju suñu boroom jox na ko kàttan, jox na ko doole, jox na ko man-man, jox na ko sañ-sañ. Ndax AOF mu nga xam ne moo composé woon ay dëkk yu bari, tubaab bee ko yilif, lu mu fa bëgg mooy am, lu mu fa tere dafa am. Sëriñ bi tubaab bi tamit bi mu fi nekkee jamono jooju amoon na ñaari arme yu mu yoroon, muy xupp ak xëpp. Mooy dalay xupp ni la bàyyi li nga jàpp, bàyyi li nga nekk, boo bañee mu rey la, wala tamit mu xëpp la ba nga bàyyi li nga jàpp. Sëriñ bi nag bi nga xamee ni tubaab bi jéem na yitte ngir fas ko yéenee faagaagal, ngir fas ko yéenee génne ci lim nekk, sëriñ bi ku ne xam na ni ci la ko boroomam jox ndigal, ndax Sëñ Musaa Ka la koy wax, bu du woon sa dem gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Ndax lu ko waral it li ko yitteelan mooy lan? Mooy fexe sauver l'islam. Ndax al islaamu doon jooy yëkkat ba gën a gàddaay fii ci saw jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bàmba ñaan ci barke jiili ni Yàlla maay shafiixu kullu jiili, waaye maay xaadim rasul fi sudaani. Kon loolu mooy sabab bi nga xam moo waral sëriñ bi dem, ndax wax na ko ni sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa nakuna shafian li xawmi wa nakuna xaadiman li daw mi.
Le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et les serviteurs du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi ku ne gis na ni loolu mooy sabab génn bi. Waaye bi mu àggee fi nga xam ne moom mooy Ndar, tubaab bi dajale na mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fa dajale woon, wax leen la mu bëgg, muy bàyyi joxe asaka tey joxe lempo, tas mbooloo yeeg ci aju yépp. Sëriñ bi mu ñëwee ñu nekkan 84 personnes yoo xam ni ñoom ñoo war a jàkkaarloo ak tubaab bi. Tubaab bi wut ak gaynde goo xam ne daf koo jël xabtal ko, muy gaynde goo xam ni mi ngi ko xabtal ngir jële ko Waalo, dañ ko ci ne ngir képp koo xam ne def loola li mu bëgg nga bañ, mu jéem la fa dugal ngir mu faagagal la. Waaye ku ne xam na ni keroog bi nga xamante ni tubaab bi tàmbali na ab wooteem ci lu mat 84 personnes la, ñett ña la mu wax mooy bàyyi leen joxe impôt tey, bàyyi leen joxe azaka tey joxe impôt, tas mbooloo yeeg yépp. Waaye ku ne gis na Serigne Touba bi mu ñëwee moom moo taxaw taxawaay numéro 4. Li ko waral nag numéro 4 mooy sëriñ bi ñett ña jëkk ñëw, kenn ku nekk lislaam jaral na la nga joxe sa bakkan, ndax ba nga tubaab bi signé lam signé nga bañ, dalaa dugal ci kaafu gaynde ga, gaynde ga jëfandikoo la jaar fam jaar ak yow. Waaye keroog bi nga xamante ni sëriñ bi agsi na, gis ni bu yeexee tuuti ña fi nekk ñëpp mën na leen a faagagal, sëriñ bi ñëw taxaw ni man maay numéro 4, taxawaay numéro 4. Loolu moo tax numéro 4 am, moo tax doo dégg numéro 5, doo dégg numéro 10, doo dégg numéro 41, ndax numéro 4 loolu ko waral. Sëriñ bi ñëw taxaw taxawaay boobu. Bi mu ñëwee itam ñu signaloo ko lañ signaloo gaa yi, gaaña ba ñu jël ko tàbbal ko ca mu bañ, ñu jël ko tàbbal ko ci baax. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ma nga signé raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi diini Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daal di signé xul wallahu ahadullahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, daal di signé ne wallahu ala ma naqul wakil, lii moo wax suñu borom moo ko wax, daal di signé jox, daal di ko signé. Tubaab bi ni ko waxuma lii, sëñ Tuubaa ni ko nii laa wax, tubaab ba ni ko waxuma lii, sëriñ bi ni ko lii laa wax. Kon ku ne gis na fit ak njàmbaar gi nga xam ni sëriñ bi am na ko. Ku ne gis na itam mucc nga ak tedd gi nga xam ne sëriñ bi muccal na ko képp koo xam ne jullit nga foofu ci Ndar. Ndax sëriñ bi bu taxawoon di xaar wàllam, xaar numéro ñëw, ndax balaa boobu du fekk ña fa jiitu ñëpp weddi wala tubaab ba gaynde ga faagaga leen. Waaye sëriñ bi dafa ñëw taxaw taxawaay numéro 4 moom Cheikhul Khadim, sauver l'islam, muccal l'islam. Tubaab bi tàbbal ko ci gay ci chambre décès ba nga xam ne gaynde la fa tàbbal. Waaye ñoom biñ ñëwee ñu ngi fekk sëriñ bi moom mi ngi toog di julli, mi ngi bind ay xasidaam. Ndax sëriñ bi mu demee ba taxaw ci bunt bi mel ni lu bañ a dugg taxaw, tubaab bi commencé naan, tubaab bi commencé di am mbégte naan moom kat gis nañ lu mu ragal, ndax moom dañ ni ragalul dara waaye gis nañ lu mu ragal. Di commencé di mandi def seen mbir yooyu. Sëriñ bi taxaw fi mu taxaw. Di ko waral nag boobu nee na suñu borom moo ko xamal ni yaag rasulullahi yéen a war a ànd dugg ci néeg bii nga xam ne moom mooy chambre de Sëriñ Tuubaa ni sama ngor, sama taalibe mooy ma jëkk a dugg rasulullahi ci néeg bi. Sëriñ Tuubaa ne loolu moo tax am taxaw ca bunt ba. Rasulullahi ñëw, ñoom ñaar ñu ànd nekk ci néeg bi. Sëriñ Tuubaa di fa bind ay xasida, di fa taalif, di fa tagg rasulullahi tagg woo xam ne yéeme na lool moom Cheikhul Khadim, ba nga xam ne keroog leerug rasulullahi ak ragal Yàlla ak sëriñ ñoo dugg gaynde ga ba gaynde keroog mel ni am xar. Nga xam ne keroog bi borom Ndar, nga xam ne keroog borom gaynde gi bi ñëwee di ko xont di ko xool, jàpp ni fi ne nii nii moom war naa jëfandikoo sëñ bi fa nekk, danoo fekk gaynde gi moom mi ngi bëf ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi moom mi ngi taxaw di julli, mi ngi bind ay xasidaam, ndax Sëñ Musaa Ka ko bind. Keroog lañ ko génne woon foofa yóbbu ko fa neen, mu fekk gaynde bëf fa, ñu boole ko gaynde ga tëj booba. Keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba. Ci tuuti ñu yebal fa ab sàndarma buy xonte gaynde ga mburoog tàndarma, mu ñëw fekk sëriñ bi julli waa fa kanam di molli te laalu ko. Mu xibaar ko kilifa ak Ndar ak Ndakaaru. Nee na keroog merle dafa boole mer ak waaru. Nee na keroog bi mu ñëwee fekk sëriñ bi moom mi ngi ci ay xasidaam di bind di taalif ak jaamu Yàlla. Nee na keroog tubaab ba mer na lool waaye boole na waaru lool. Li ko waarloo mooy gaynde nan lañ ko mën a xiifale ay fani fan, teg ko ngir mu fas yéene, ngir mu war a jëfandikoo ki nga xam ne moom la fa sànni. Waaye dañoo ñëw fekk ko moom gaynde gi mu toog ci kanamu sëriñ bi di waar di molli rek, waaye amul benn yitte ci moom. Loolu Sëñ Musaa Ka leeral foofu ni keroog dafa boole mer ak waaru.
Jàpp ni sëriñ bi foofu la ñu yem ak moom ci métit yi ñu koy teg fële ca Ndar, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne Ndar la mu fa daj ci ay métit rus na koo nettali benn jaam bu koy dégg moom Cheikhul Khadim. Ndax Ndar lépp loo xalaat ci métit, lépp loo xalaat ci coono, lépp loo xalaat ci lu mën a gaañ nit, lépp loo xalaat ci lu war a tax nit ki ak ngëm Yàlla mu rikkee ko rek, Sëriñ Tuubaa def na ko wax Ndar. Ndar Sëriñ Tuubaa dañ na fa lu nekk, lu nekk Sëriñ Tuubaa dañ na ko fa. Waaye boobu jàllee ñu indiwaat tubaab bi nga xam ne defaan na ko sëriñ bi ci Ndar, di wane rek njàmbaaram ak tedd ngaam ak teraangaam, waaye ak bëgg a dimbali jaam yi nga xam ne moom sëriñ bi mi ngi koy def. Keroog bi nga xamee ni sëriñ bi jóge na jël, def nañ ko loolu ba pare, ci leen ko tubaab bi nag woowaate beneen woo bi nga xam ne nag moom, te loolu lépp nag mi ngi Ndar, mi ngi Ndar ñu téye, mi ngi Ndar ñu téye, ndax ñoom dañoo jàppan ni sëriñ bi kat dégg gim dégg wolof, gaa yi dégg wolof, gis ay mbokkam moo tax moom li mu bëgg a def mu koy def. Waaye sëriñ bi moom xamal na leen foo mënti nekk mooy Yàlla rek laa fekk, wahidullah wala ashraku shay'an bihi xiina siwa yusriku. Ñaareel bi nga xam ne mën na ko ci leeral mooy diggante sëriñ bi ak tontu bi mu tontu gouverneur général, nga xam ni loolu rek waral naa tax ñooñu lislaam yépp ànd bu weer wi ñëwee ñu jug di ko santle boroomam, di ko ci sant moom sëriñ bi. Ndax keroog ba muy tontu borom Ndar, tontom bu rëy boobu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni afdalul jihaati kalimatul xaq inda sultaani jaahil, mooy jihaad bi gën a rëy mooy baatu dëgg boo wax buur bu bew. Sëriñ Tuubaa ko wax borom Ndar keroog. Li mu ko waxee mooy sëriñ bi keroog biñ ko convoqué, li gën a yéem mooy sëriñ ku masaa ñëw ñoom dañuy bëgg boo ñëwee da ngay dindi sa mbaxana, dindi sa kaala, dindi lépp ngir wa màggal borom Ndar wala màggal kilifa gi nga xam moo fa nekk. Waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee dafa yor ak kaalaam, waaye ba mu ñëwee la mu ci teg mooy dafa sànni ak deram moom Cheikhul Khadim, kàbbaar julli fa ñaari rakka, rakka bu nekk am ñu ni 45 minutes. Sëñ Moussa Ka ni rakka bu nekk, rakka bu njëkk da cee tari Baqara, rakkam ñaari mu tari ci Al Imran, nga xam ne kon Baqara yi Imran la tari. Ci ku am ku xam Alxuraan nga xam ñaari rakka yooyu, ñaari saar yooyu ni mu guddee. Sëriñ Tuubaa tari ko bureau Ndar, sànni deram, julli tari ñaari saar yooyu ngir def ak naafila gu mu baaxoo def. Te sëriñ bi bu ko neexal mën na ko bañ a def, ndax loolu ak naafila la, du woon julli farata. Sëriñ bi julli ñaari rakka yooyu ba sëlmal. Li ci gën a yéeme nag mooy sëriñ bi li ku la xam dafa dëddu àdduna, mooy xamul sax gouverneur ak ay soldaar, xàmmeewu leen, ndax mu loolu Yàlla xamul. Bi mu noppee ba sëlmal, li mu njëkk a wax mooy ana ku nu woolu ci yéen ñii, ana ku nu woolu ci yéen ñii, la Sëriñ Tuubaa njëkk a wax, ana ku nu woolu ci yéen ñii, te xàmmeewul soldaar ak ay gouverneur, ndax moom lu dul Yàlla xamu ko, lu dul liggéey Rasulullaay xamu ko, amul beneen yitte ci loolu. Ci la gouverneur di mer di mer di mer bay bàkku bay dem sax ba àgg ci baat bu rëy boobu mu waxan muy ana mudabbiru umur, man maa Yàlla, maa Yàlla, maa yor mbiri. Ana mudabbiru umur, ku ne xam ne loolu arab la, du français, du anglais. Ana mudabbiru umur la borom Ndar wax. Xam nga bu fekkante ko wax français sax ñu ne xañ na ña fa, xañ na ña fa ne dégguñu arab, dégguñu français, wala bu ko waxan bare langue, waaye ana mudabbiru umur mooy man maa yor bi. Sëñ Tuubaa lépp lu borom Ndar wax baax na, waaye ba mu ci dugalee nag bokkaale Yàlla ci Sëñ Tuubaa nag moom jug waxu tànk dëgër ba jàkkaar ak moom, jël baaraam teg ko ci kaskat di ko wër de naan kazabta mudabbiru umur hayyun laa yamut wa lan tamut insha Allah wa umruka qarib. Ne ko da ngay kàcc yow borom Ndar, mudabbiru umur moom ngay wax mooy Yàlla mi ngay wax, buur bi sax dàkk la te du mës a jóg, te yow wa umruka qarib, yow sag dund, yow sag deelu jege la. Yooyu bokk na tamit li gën a merloo borom Ndar, ndax mës a gis ku am audace bu toll noonu Serigne Touba am ci taxaw ci kanamam di ko wax lu ko nit mës a wax, di jëf ak moom lu ko jëf nit mës a jëfal, lu nit mës a jëf ci kanamam. Mooy la muy tere yépp ca kër ya, sëriñ bi moom day ñëw ba ci bureau di ko fa defee la muy tere. Ndax sëriñ bu ko neexee julli googu day bàyyi ba génn doog a julli, ndax loolu julli naafila la, du farata. Bu doon julli farata nga ne xam ne kon loolu obligation, waaye julli naafila. Waaye sëriñ bi wan ko ni man fu ma Yàlla fekk, fu ma jaamu Yàlla fekk dama ko fay defe, fu ma jaamu Yàlla fekk dama ko fay defe. Loolu tax sëriñ bi julli fa ak julleem gu rëy googu nga xam ni julli googu moo sauvé l'islam. Tax na ñu def seen assemblée générale le 5 septembre boobu ngay dégg 1895.
Ci lañ confirmé nag ni kon nag sëriñ bi dañ koy génne. L'exil du marabout Cheikh Ahmadou Bamba est confirmé par lettre du gouverneur. Ñu den ab lettre wane ni dañ ko war a génne, ndax la njëkk a xalaat mooy ñett yi: ndax duñ ko rey, wala ñu génne ko, wala ñu tëj ko. Am ca ñoom ñu xalaat ni bu ngeen ko reyee waa réew mi dal seen kaw, ndax ñoom ñëpp ko bëgg te dañ leen fekk fii song leen. Ñaare ba ñu nañ ko tëj, ñaam ñu ni bu ngeen ko tëjee tamit da ngeen xam ni du ngeen ci mën a génne noonu, ndax ñoom ñëpp ay daw, murit yëpp ay ñëw fekk ko fi mu nekk. Ñu ni kon li gën a yomb ci ñun moo leen ko génne réew mi, li yusbituka aw yuqtuluka aw yuxrijuka, mooy ñu jël ko mujjee koo jël nag génne ko, mooy exil bi. Ba foofu lañ ko décidé le 5 septembre ba le 18, ñu ni kon léegi dañ koy génne. Diggante mu def Ndar, bi mu jógee Mbàkke Baari jaar Ndar, dem Ndar def fa lu mat 38 jours yoo xam dafa nekk moom sëriñ bi, nekk fa ab diir boo xam ni moom Sëriñ Tuba métit ci kaw métit, coono ci kaw coono, naqar ci kaw naqar. Waaye sëriñ bi li mu wax rek mooy moom lu dul Yàlla, lu dul liggéey Rasulullah, moom sëriñ bi. Ci diggante boobu tamit bind na fi ay xasida yéem. Yaa ngi dégg xasida asiru ma labraar ci diggante bi mu jógee Mbàkke Baari Jolof ba Ndar, ndax bi mu romb am ñu ko yërëm, am ñu naan, am itam ñu ko yéene naan sëriñ bi fi nekkoon li ñuy tere mu koy def, gis ngeen ko, tubaab bi jàpp nañ ko. Am ñu ko yërëm sax naan tubaab bi sëriñ bu baax bi, bu tedd bi, bu ragal Yàlla bi, mu jàpp ko, fas yéene koo jël ngir sànq ko. Ci loolu Sëriñ Tuubaa di wax ca way wa naa leen xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununa xurur. Te lay waxe asiru ma labraar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari billahi nabi wa ma li xayrillahi xawdu masiru. Sëriñ Tuubaa nee na asiru, maa ngi dox man Sëriñ Tuubaa, ma al abraari, ànd ak armée tubaab bi. Waaye nag boobu ci seen biir ñu ngi ma fa jàppe ab prisonnier, mooy bi ñu jógee Mbàkke Baari Jolof war a dem Ndar, ndax sëriñ bi fas yu mu yéegal muy Alhamdulillah moom mooy nekkan ci digg bi, tubaab bi wër ko, waaye teewul moom tubaab yee ko mujj di wax nee ko xaar ñu, ndax danoo gis ne Alhamdulillah li muy dox dafa gaaw, ay jéego dafa gaaw. Li ko waral mooy Sëñ Musaa Ka ne ki ñuy wax Seydina Jibril moo jàppoon ca laab ji di ko wommet. Bii nga xamante ni am nañu ko gis taxan ñu naan ay waay ku baax kii ñu jàpp, moo tax mu leen wax naan xii na asiru, ma mel ni prisonnier ci ñoom. Sëñ Tuubaa ni wa zannal ida anni hunaaka asiru, ni ko nit ñi jàppe ni man prisonnier laa foofu, ñi nga xam ne dama leen romb te ñoom xamuñu dañuy jàpp ni sax man itam prisonnier laa foofu ci biir. Waaye déedéet, duma prisonnier, ndax masiri ma laxyaari billaahi nabi wa ma lii li xayrillaahi xawdu masiri. Nee na maa ngi ànd ak armée, maa ngi ànd ak gaay yi Yàlla yu baax yi, ànd ak Seydina Jibril, ànd ak mboolem yi nga xam ne ñoom ñooy yu baax. Moo tax mu leen tontu ca biir way wa naan leen xaruurul wara xarul nasaara bi kaydihi wa zann zununa wa zununa xururu, mooy mbindeef ya waru nan na war nasaraan sa waroo woon ci seen pexe ma. Mbindeef ya war nan mooy lan? Mooy ñi nga xam ne romb naa leen ñu jàpp ni man kuñ jàpp laa, tax ñu naan jàpp nan kook yooyu. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne xarurul wara, mbindeef ya waru nan xaral nasara na nasaraan ba waroo woon. Nasaraan ba nu mu waroo mooy dafa jàppan ni moom moo jàpp Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa lañ jàpp. Ndax bu ñu àggee sax ci ba àgg ci diggante Gabon ak Mayumba ak Lambaréné ci bi mu génnee réew mi, dina ci am fu ñu ci àggee foofu. Mooy bi sëriñ bi takk ay bagaasam di waajal, ñoom ñu koy reetaan, sëriñ bi di leen reetaan, ñoom ñuy reetaan sëriñ bi ngir sëriñ bi di takk bagage, sëriñ bi di leen reetaan ngir lañ ko war a yanu. Mooy keroog bu ahlu badrin ñëwee, soob Yàlla bu ñu àggee foofu nañ ko leeral. Waaye bi nga xamee ni xaru nasaara bi kaydihi, Sëñ Tuubaa ni wa zannul ida wa zannu zununa wa zununa xaruur. Sëñ Tuubaa ni daj naa seen njort ya, seen njort ya nekk yu ñu daj. Wa zannu zununa wa zununa xuruur, seen njort yi yépp dafa nekk loo xam ne lu dajjeekul, moom la sëriñ bi wax. Foofu la Sëñ Tuubaa di waxe ba tey naan rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina abiru. Durant bi mu nekk ci géej gi yëpp, tukki bi yëpp, ay àndandoom mooy kan? Mooy Muhammad Rasulullah ak waa ahlu badrin ak ñi nga xam ne ñoom ñooy moom mooy téereb Yàlla bi. Sëriñ bi ci lañ ko téye Ndar ab diir ak xew-xew ya fa xew yépp, ci jéem koo métital, ci jéem kaa coonaal, ci jéem koo weddi loolu li mu bëgg. Muy Sëñ Tuubaa wax na waxidullah wala su ashriku shay'an bihi xiina siwa yushrik.
Ba mu jógee Ndar war a dem fa la ñuy wax Ndakaaru. Sëñ Tuubaa diggante Ndar ak Ndakaaru rek dañ na fa loo xam ni ku dul woon ak moom boo ko dajee di nga weddi wala di nga bàyyi la nga doon wax. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi bu waxal la gaañ a wax du génn réew mi, waaye daa wax la nga xam ni moom la gaañ a waxul. Kon lu tax gaañ a toog mu dem, dafa wax lu gaañ a waxul. Lu tax moom mu dem gaañ a toog, mooy la gaañ a wax la waxul. Mooy dafa wax moom li nga xam ni moom lay dund, muy uwaxidullah wala ashruka shay'an bihi xiina siwaa yushrik. Ba ma naan Yàlla Yàlla, ku dul man dangaa bokkaale Yàlla ak dara. Sëriñ Tuubaa loolu noonu la def. Moo tax keroog bi nga xamante ni war nañ koo génne Ndar war koo yóbbu Dakar moom Cheikh Khadim, ginnaaw bi ñu ko téyee Ndar ab diir lu mat 37 fan, am ñu ni 38 fan, ak alxamis ñëw jël Sëriñ Tuubaa war koo yóbbu Ndakaaru. Fekk woote nañ Dakar waajal fa benn chambre boo xam ne leen rek ko tax a jóg, mooy loo xam ne natt nañ jëmmam ba nga xam ne jëmmam rek, jëmmi Sëriñ Tuubaa ni mu tuutee ci zaahir, ñu jël ko waajal néeg boo xam ne Sëriñ Tuubaa sax buy dugg ngir mu dugg fa jafe-jafe la. Sëriñ Tuubaa jëlee ko Ndar war ko yóbbu Ndakaaru moom Cheikh Khadim ci bisub alxamis. Sëriñ Tuubaa boole taxawee Ndar ba Ndakaaru moom Sëriñ Tuubaa. Ndar la Sëriñ Tuubaa taxawee ba Ndakaaru. Teg ca la ca gën a yee mooy Sëriñ Tuubaa keroog dafa wooroon wooruk naafila. Sëriñ Tuubaa keroog dafa wooroon wooruk naafila la Sëriñ Tuubaa woor. Teg ca Sëriñ Tuubaa ñu taxawloo ko Ndar ba Ndakaaru. Waaye la gën a yéeme sax mooy sëriñ bi bañ koy dugal ci saxaar googu, dugaluñ ko fa ñu war a dugal nit ñi, waaye fa ñuy dugal yi bagage lañ ko dugal moom Cheikhul Khadim. Fa ñu war a dugal ay bagage fa lañ dugal sëriñ bi ngir bañ ko képp. Jox ordre ñi nga xam ne ñooy garde ni leen kii prisonnier ba mu yegg suuf. Sëriñ bi taxawee Ndar ba Ndakaaru moom Sëriñ Tuubaa. Mi ngi àgg Ndakaaru xubaylal xurub bi ñuy waajee julli timis ci Sëriñ Tuubaa àgg Ndakaaru. Bi mu àggee benn waxambaane tubaab moo ni ko Mbàkke, néeg bi de néeg bu neex jaamu Yàlla la. Sëriñ Tuubaa daf ne ak a neex ma am fu ma doge sama koor gi gis nga sunu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye ak a neexoon mu am fu ma joxee sama waxtu borom mi. Benn waxambaane tubaab moo ko néeg bee néeg bu neex a jaamu Yàlla la. Sëriñ bi waaxuwut néeg bu ndekk te néeg ba am pexe la ca moom, buñ pexee ca moom waajal nañ ko, def nañ fi lépp. Bi sëriñ bi waaxoo ba jub néeg ba, tànk même jëkk a teg ci néeg bi, Sëriñ Tuubaa nañ ko ràbb gi daal sar ba génn ci bitti. Sëriñ Tuubaa xam na ne fi mu teg tànkam ñaw ko la, ràbb la, waaye teewul da koo wéyal, ndax moo waxoon Yàlla ni ko du ma ni oh, du ma ni métti na, du ma ni tar na, du ma ni yàgg, du ma ne fu ma jëm. Sëriñ bi bi mu tegee tànk bi ràbb gi daal sar ba génn ci bitti. Sëriñ Tuubaa nee na yéexalewu maa andi tànku càmmoñ bi. Sëriñ Tuubaa teg tànku càmmoñ bi, ñu dox ak ginnaaw di bës bunt bi ci moom, di ko bës ba bunt bi tëj moom Sëriñ Tuubaa, bunt bi tëj ci kawam. Sëriñ Tuubaa fonk gi mu fonk julli ak ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla tax na mu sànn ay loxoom di kàbbar ngir julli, waaye mënta julli keroog ngir xat-xat ak i tartar. Sëñ Musaa Ka noonu la ko waxee ci Jazaaw Sakuur, nee na keroog mënta julli ngir tartar ak i xat-xat. Nee na keroog képp koo xalaat rek ci ku baax ñëw na fa, képp koo xalaat alquran saar yépp ñëw na fa, benn bu nekk ñëw ngir bëgg koo dimbali. Mënu leen da ngeen a ñëw ngir ndigalu seen ndigalu borom wala seen yitte ñu ko mun. Kon Sëñ Tuubaa den gannaaw seen borom xam na ni maa ngi fi rek baax na. Ndax Sëñ Musaa Ka noonu la ko nettalee Jazaaw Sakuur. Fii laylati jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba, naan ko làmbal, mu làmb daj ay ràbb ak i gobar, ñu tëj ko fa dem mu des mook borom ba. Nekk na fa ñaari guddi lekkul naanu lul ci leer borom ba. Gis na fa Jibril, Mikaayil, Asraayil, Israfil, ñu naan ko waxal loo bëgg ci sa gaañ yi, loo ci teg ñu def, mu leen jéggal leen, ndax afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan la sadfan. Nee na keroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fa dégg foofu loo xam ne kenn du ko xam billaahi. Nee na keroog ki ko génn ci néeg boobu mooy soxna Jaaratullah Maam Mariam Bousso, moo ko mujjee génn ci néeg boobu nga xam moom la nekk, muy néeg bu lëndëm boobu, muy kaso boobu ñu ko dugaloon ci Ndakaaru. Ci la Sëriñ Tuubaa di wax sax naan ida zakar zalika mabita wa zalika al amr wa sawata tar ila jihaati bi arbaaxi nafsi walakin zabba anil maahi. Nee na bu ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru, fàttali ko joxe woon ndigal la ak ka ko joxe woon, du ma bëgg lu fital jihaar xeex ak ñoom, waaye Rasulullaahi moo ni ma Ahmadu Bamba toogal, Ahmadu Bamba bul xeex, Ahmadu Bamba jekk ba Ahmadu Bamba tax nee na walakin zabba anil maahi. Sëriñ Tuubaa kon Foofu luñ ci mën a jàngate ci diggante bi Sëriñ Tuubaa nekkee Ndar, Ndakaaru, bi mu jaaree ay Kokki, Louga, Mbàkke Baari, Jolof, Touba, diggante boobu mooy yoonu géej gi, diggante bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci biir Sénégal. Ndax yoonu géej gi dafa ñaari xaaj la: xaaj bi sëriñ bi nekkee ci biir dëkk bi Sénégal, waaye ak beneen xaaj bi nga xam dafa génn nag nekk ci yeneen dëkk yi, muy Gabon, Mayomba, Lambaréné, Garambassa, Conakry, Daawam. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne dinañ ci ñëw incha allah ci suñu waxtaan bi di ñëw, mooy bi ñu jëlee Sëriñ Tuubaa génn ko réew mi. Waaye liñ mën a tënk rek ci Sëriñ Tuubaa bi nekkee ci réew mi mooy xew-xew yooyu nga xam ni xew na ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Waaye sëriñ bi li ko lislaam jaral, li jaral sëriñ bi li ko lislaam jaral ba tax moom Cheikhul Khadim mu def sacrifice yi yépp ngir dimbali jaam ñi, def sacrifice yi yépp ngir muccal jaam ñi, def sacrifice bi yépp ngir fexe ba lislaam mel na meloon, taxaw taxawaay bi mu war a taxaw. Li ko waral nag mooy keroog bi nga xamante ni rasulullahi di Yàlla na ak moom, bokk na ca kàddu ya mooy lislaam kat ni ko lii nga bëgg jublu kat nekkul loo xam ne boo ci jubloo ba génn ca, wala du loo xam ni tey ji boo ci ñàkkee ëllëg mën nga waa dabuwaat, maanaam du mën a am revanche. Sëñ Tuubaa xamal na rasul, xamal nit ñëpp ni moom ñàkk a dem lay wax, waaye bu demee dellu siwaat, ndax loolu Sëñ Tuubaa rek ko def, mooy dem ñibbisiwaat. Ku lu Sëñ Tuubaa ba nga demee ñibbisiwaatoo, Sëñ Tuubaa rek a dem ñibbisiwaat, Sëñ Tuubaa rek a taxaw taxawaay boobu. Moo tax nag moom moo am màggal gi bisu safar, muy bis boo xam ne ci la sëriñ bi génnoon, waaye bis boo xam ne ci la sëriñ bi muccale woon lislaam, muy bis boo xam ne tam ci la sëriñ bi mayan ndam lislaam. Ndax boo déggee jazaawu sakur ni ko sëñ Musaa Ka leerale, mooy al islaamu doon jóg yëkkat boobu ba gën a gàddaay fii ci saw jan fépp mel ni làmbaay. Seex Bàmba ñaan ci barki jiili ne Yàlla maay shafian kullu jiili, maay xaadim rasul fi sudaani, waaye maay ramu xarnu bi ani niiraani. Pour Yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaañu jiital Bàmba, lisaanu xaali waxante nag Bàmba ca saa Yuusufa mu téeñu fab yan ba. Keroog la Seex Bàmba téeñu fab yan ba wettu ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ramu jamono yeneen ba. Tuubaa li man balaxa moo di yan ba, yan ba yeneen xut bi ak ab daay te àttanuñ ko, moo ko fab raw gaaña dangeen di woy te tawatul balaaya surtout la raf la am tillaay. Sëriñ bi naaqis lañu bàmbay kaay mi, sëriñ sëpp suq lañu bàmbay kaay mi. Sëñ Musaa Ka lañ ko tëjee sax moo ni ku weddi wala lii nga essayé comme def ni def. Loolu day tegte rek ni kon yoonu géej du ay caaxaan, ndax ba tey jii may waxe yow, boo nee borom géej xel yépp Sëñ Tuubaa lay dem. Te tey jii bi rek am na koo xam ne xëy na dem géej, waaye ndax moom ba mu demee géej la fa Sëñ Tuubaa daan def ak la fa def ñoo bokk, loolu mooy coow la. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa boo nee borom géej xel yépp lay dem ci moom. Li mu waxaan rek ni ñetti fopp yi Ahmadoo ci man ku dul moom, maa man ci géej gi fopp, man ci jiir ji fopp, yow man xiyaam jënu jëm maax man fopp ba booba. Sëñ Tuubaa loolu rek mooy feetale li mooy yow man xiyaam jënu jëm maax man fopp ba booba, man ci géej gi, man ci jéer ji. Géej gi niñ ci mënee nag nii rek wane na ko, mooy yu nekkee ci jiir ci diggante bu gàtt boobu, diggante boobu nga xam ni ci Sëñ Tuubaa rek nga xam ne mën nga cee jàngate li Sëñ Tuubaa rek nga mas a dégg ci àdduna ku def tukki 8 at yoo xam ne mosu waajoo ko, julli ba noppi ñun la am nga ndigalal dem wuy ji. Sëñ Tuubaa ne araam na ci man may duggaat ci kër gi, nga xam ni keroog dañ koo def waaye daa bëgg na waaxu dem, ñu daw indi fas wi mu yëg ci ngir fas yéene dem. Nga mën cee jàngat tamit ni Sëñ Tuubaa rek a sanc ab dëkk ngir xaar ay nattu, muy ñaareel bi, muy Sëñ Tuubaa rek a mas a sanc dëkk ngir xaar ci am nattu, mooy Mbàkke Baari Jolof. Bi ko Sëñ Tuubaa di sanc, da ko sanc ngir xaar nattu yi foofa, maanaam ngir ñu mën koo teg natt, ndax xam na ne bu nekkee Tuubaa duñ commencé teg natt bi, ndax Tuubaa aar na ko, ñaan na ci ba suñu borom aara ko ba natt mënu faa wàcc. Kon ñaareel baa ngi noonu, ñu mën koo jàngat ci diggante boobu. Waaye ñetteel nga mën cee gis jàngate Sëñ Tuubaa li ko boroomam jaral, li ko boroomam jaral mooy ñu xupp la, fas yéene laa faagaagal, teg gaynde ni sa wet ne la bàyyi lii ak lii wala ñu dugal la fa. Teewul nga wëy di doxal, waaye teewul nga wëy di gëm la nga doon gëm, di woote la nga doon woote, di ko defee na nga ko daan defee, wala nga defee sax nu ko gën nu ko ëpp na nga ko daan defee. Kon maa ngi ko jàng Sëñ Tuubaa. Waaye bëgg gi mu bëgg a sauver tamit nit ku ñuul, ñu mën ko cee jàngat ci diggante boobu, ndax Sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha wa nakuna shafian li xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi. Shafian li xawmi mooy sauver nit ku sauver mbooleem nit ñëpp. Waxul murit, waxul ku dul murit, waaye ab jullit ñëpp la wax. Ndax Sëñ Musaa Ka wax waxul al islaam, waxul al muridu boobu, dan al islaamu doon joo yëkkat. Kon Sëñ Tuubaa lislaam la doon sauver. Mënoon koo jàng rek diggante boobu, waaye diggante boobu suñu borom jaral ko mu muñ bépp natt, bépp coono boo xam ne dal na ko ba keroog muy àgg fële ca Ndakaaru. Nga xam ni yoonu géej gi tax mu yéeme mooy étape bu ñëw mooy gën a metti étape ba mu paase. Moom Sëñ Tuubaa étape bu mu ñëw ba ca topp mooy gën a metti, ndax ñoom seen yitte rek mooy dañuy xool fu mu gën a metti rek ñu defee ko. Moo tax sëriñ bi kon moom li Ndar di metti metti, Ndakaaru ko gën a metti, te Ndakaar yu gën a metti metti, état bi ci topp mooy gën a metti ba keroog mu ñibbisiwaat. Noonu la ko yoon, noonu la yoonu géej gi tegoo. Kon tey moo nekkoon bis bi nga xam ne dañ doon leeral rek ci diggante sëriñ bi bi mu sancee yoonu murit, bi mu sasee yoonu murit, sanc ay dëkkam tamit. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moo sanc Daaru Salaam, sanc Tuubaa, sanc Mbàkke Baari Jolof. Waaye tamit ci digganteem bi muy jàngalee ba bi mu sancee yoon, sosee yoonu murit, ba bi amee ndigalu nag war a génn ci tukki bi, waaye itam bi amee ndigalu tamit moom Sëriñ Tuubaa war a taxaw ci ñi nga xam ni moom mooy dimbali mbooleem jaam ñëpp, muy lislaam gépp ci diggante boobu. Kon loolu moo nekkan première partie bi nga xam ni den ko baaxee ak mbokku jullit yëpp. Incha allah beneen yoon bu ñu ñëwee ci àjjuma bi, alxames guddi àjjuma bi ñëw, ñu fas yéene àggale diggante Serigne Touba nag bi mu jugee Ndakaaru nag ba bi mu demee Gabon, Conakry, Karambasa, Daawam, Mayomba, ba bi keroog mu ñibbisiwaat, nga xam ne mooy nekk deuxième étape bi. Kon première étape boobu la doon indi ngir fas yéene ko yéene leeral, waxtaan ci, waaye fàttali koo ko ci weer wi ñu nekk muy weeru safar. Ñu fas yéene jëfee ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi woote nag ci màggal gi ci safar, mooy képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte nag ma sant la Yàlla. Sëñ Muntaxa joxe ndigal ni ku ko mën na nga jàng kaamil, boo ko mën lit nga neexal ñu jàngal la ko. Kon loolu mooy ndigal li, ngir lan? Ngir santlee ko Sëriñ Tuubaa boroomam. Ndax li gën a yéem mooy bis bii la ay dalañ ci kaw, waaye bis bii nag lay sant boroomam. Ku dul moom, bis bi nga amee bànneex, bis bi nga amee mbégte ngay sant, wala sa bisu anniversaire, wala sa bis bi nga xam ne nangam ak nangam. Waaye Sëriñ Tuubaa bis bi nga xam ne ci la ko am nattu dale, natt boo xam ne bakkanam xajoon na ci, bakkanam njabootam ñëpp xajoon na ci, Sëriñ Tuubaa bis boobu la woote ni képp ko xam ne sama mbégte sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla. Bis boobu la woote, muy bisu 18 safar. Kon ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax mboolem mi nga xam ne ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax ci Kennal Ahmadou. Sëñ Aliou ñu ngi koy ziyaar bu baax, Nuru Xadim Birane ñu ngi koy ziyaar, ak mboolem sëñ Taala ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy teewlu ñëpp rek, incha allah rabbi. Di leen ziyaare bu baax a baax, di leen wax ni ngeen abonné bu baax ci Kennal Ahmadou boobu. Incha allah ñu fas yéene bépp xew-xew murit bu am, ñu fas yéene ci def waxtaan ci ak mboolem jullit yëpp, ngir ñun ñëpp ñu mën koo jariñoo, waaye ngir ñun ñëpp ñu mën a xam bu baax a baax di ci tolluwaay boobu. Kon ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax ci gàttaay bi, kàddu yu gàtte. Leen jox di daje beneen incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.